Waaye ku rey nan la rey?
Ku rey.
Nan la rey?
Loolu nag, loolu doo ko def, duma ko def, imam du ko def, Njaga du ko def. Loolu rôle
Waaw, moo tax man la am na fu état mëne.
État mooy taxawee loolu.
État moom, Mame Ousmane.
Waaw.
Baat boobu moom, buñ ko fi jëmale. Ndax ki war a rey dafa moom ko wax daa dee ba pare.
Yow mii. Xaw ma ko war a rey moom, xaw ma ko war a rey. Waaye bëri na ku ñu ne da nga yaa war a rey, fekk moom dee na ba dee na bu yàgg.
Ak ku war a
Waaw.
Ku war a doore 100 yet, fekk yetam yaa nga taxaw di ko xaar.
Wallaahi.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, bëgg ba rey.
Jërëjëf Njaga.
Waaw.
Kuy xalaat ginnaaw sox bu tàkk doo fetal.
Dëgg la.
Waaw, kuy xalaat gannaaw sox bu tàkk doo fetal. Maa ngi lay feelu ca waaja ba muy jam ndaw sa wala mu fiir. Xalaatutoon na bu paree dañ koy tëj. Kuy xalaat gannaaw sox bu tàkk doo fetal.
Dëgg la, xalaatul.
Xalaatul, dëgg la, dëgg la.
Ku màndi tamit lu la neex defal. Da ngay gis ku rafle, amul tubay, amul silip, amul yére. Mu dem ca luuma ba yor 5000 jëndee ko ay verre takk ko. Waaw, dugg ci biir nit ñi.
Waaw.
Waaw, dugg ci biir nit ñi def yaramu neen. Ñu bëri ñoo xam ne nii dee nañ avant ñu leen di rey, te bëri na ci réew mi. La daloon nag ya rek ba gaynde ga bett leen ànd ak ñoom, ne leen dama wéet, ñu accepté ko ànd ak ñoom.
Ci seen biir.
Waaw, nag wu weex wa wu ñuul wa wu marron, bañ dem ba mu yàgg mu leen wu weex wi daf ñuy feeñal, ñu nangu mu faagaagal ko. Ba mu demee ne marron bi daf ñuy feeñal, mu nangu mu faagaagal ko, ba mu des benn ba rek daf ne ko lekk nga ma bés ba nga lekkee sama mbokk ma. Tey dafa jot rek. Bari nañu xale yi di àndal seen waajur duñ ci ànd. Ñu lànk ànd ak ñoom ndax mbëggeel wala ndax force, waaye ndax ma mooy tànnal boppam. Ndax loolu la xale yi jël. Ba bés jot, waxi mag moom day guddee àll waaye du fanaan. Te xale dana toog, dana taxaw ca kaw di gis loo xam ne mag ma tëdd ca garab ga la muy gis. Xale ba du ko gis.
Dëgg la.
Dégg naa ko ci waxi ndaw sax, ndax nee na mës na kaa ay aw faram. Gis nga kon mag ñi dañuy gis, waaye xale ñoom mbëggeel la ñuy jël.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp nag ci làmmiñ. Ndeysaan, làmmiñ xalima la. Am na waaju làmmiñ balaa mu ko du balaa sax, moo raw balaa, xalima la, day bind. Dem mu njaga bi nga koy leeral ci lu bari yu xew ci réew mi. Mooy li ñuy waxante du yomb. Rey naa la bu yàgg. Na nga du ko kafe te kaf yooyu, wax yooyu noonu yëpp day yàq. Am na ñoo xam ne xaa ne nañ moytu làmmiñ. Am ñoo xam ne seen maam, man mosuma kaf ak sama maam. Waajo ñëw na ci maam Khalifa Niass, sëtam la, maa ngi koy ziar baax, maamu sëñ Mouhamed Niass law na Niassène. Ne ko ma sëtam la, ne ko maam yaa ñaaw. Mu ne ko li may ñaaw yëpp samp naa kër, waaye yow doo samp kër. Waa ji dund na ba faatu sampul kër.
Te maamam la.
Te maamam la. Nitu Yàlla la, mu ko doon maamee. Nitu Yàlla mu wax nañ koy moytu. Yàlla boo waxee xalima la. Li may ñaaw yëpp samp naa kër, waaye yow doo samp kër. Ndeysaan, ña ngay kafante di wax, am na ñoo xam bu ñuy kaf di wax, Yàlla bind lañ wax la Yàlla di def.
Maam Serigne Fallou Mbacke ko waxoon, maam Serigne Fallou Mbacke moo ne woon bu may kaf di ñaan sax Yàlla kaf di ma may.
Jamono ji nag léegi koo romb mu ne ko asalaamaaleykum, mu ne ko, mu ne la maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, Yàlla bu jàmm nekk ci yow. Nga am xew wax ko, mu ne la du yomb.
Waaw.
Waaw, nga wax ay ma njaga sax ba dem génn fi ay fecc yu ray ak ay fecc yu box ak yëpp ne loo xew ci jamono ji. Njaga léegi génne ko du fecc la, macha Allah. Gis nga yooyu yëpp am na fi ba kon.
Jikko yi mooy feeñ.
Aha, kon Moo ciy feeñ ci cër yi, macha Allah.
jëflante yeeg yooyu.
Kon nañu moytu di wax lu rafet, di xalaat lu rafet, di njort lu rafet. Ndax lépp loo njort rek wala loo xalaat rek ëllëg mën na duñu fekk si. Xam nga Maba Kumba, yaa Seyda, Maba Kumba dafa jëndum xar, xar ma am ñetti couleur, muy xarum sereer.
Sereer.
Xarum sereer, waaw. Ñu ne ko xar mi dafa ay gaaf, bu ko rendi. Mu ne sama yoon nekku ci, xar mi daal naa ko rendi. Ku ne wax, waa dëkk bi yëpp di wax, mënoon na kaa bàyyi ndax làmmiñ li ci ñëpp wax, mu ne dama koy rendi. Tabaski jot mu rendi xar mi, dugg ci biir sumeeku ngir bëgg kaa fees. Doom ju mag ji xëcc doom ju ndaw ne ko kaay ma wan la ni sama papa def xar mi, daal koy rendi. Bi mu ko rendee, soxna sa génn na kii dafa rendi sama doom, daal di rendi. Soxna sa génn, ñoom ñëpp ñuy xeex, histoire bu metti am ca. Mu jël xar ma di ko sànni ca teen ba ca ginnaaw dëkk ba. Ba mu àggee sànni ko ci teen bi, ba jënu xar mi lonku ci téere baat bi ci Maba Kumba, daal di ànd ak moom dugg ci biir teen bi.
Ñu naan musiba
Maba Kumba ma. Ba ko waa dëkk ba déggee ne nañ dem sauver ji Maba Kumba ba nga ca teen ba, daal di ñëw taxaw ci pind bi, pind bi daal di rës. Ñu dugg ci bi fekk ci biir teen bi.
Mooy wattaqu fitna.
Dee bu xumba ngoog.
Gis nga de, dee bu yéeme nga te lépp lu ko waral mooy dee moo di làmmiñ. Wax xar mi nangam la nangam, nañuy moytu di nañuy wax lu baax. Buñ mënta wax lu baax, buñ mënta wax lu rafet. Duñ nañu moytu wax yu bon.
Falyaqul xayran aw liyasmut.
Ñu jël ñi nga xam ne macha Allah ñu ngi ci ligne bi ci 88 689 90.
Macha Allah.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sayda Absa, ñu ngi lay ziar.
Waaw kay, soxna si, na nga def?
Sa soppe la fii ci Mbour, Sore Kebe.
Fan la?
Sore Kebe, Mbour.
Ah, soxna Soda Kebe, Mbour.
Maa ngi lay ziar baax.
Kebe, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Mbour yëpp, macha Allah.
Macha Allah, di leen jaajëfal.
Ñu ngi ziar.
Di leen wax ne li ngeen di wax am na solo lool, macha Allah. Yéen a ngi yeete di gindi nit ñi. Di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm leen.
Amin, amin Kebe.
Yal na Yàlla taxaw leen. Yal na Yàlla aar leen.
Amin, amin.
Yal na Yàlla dimbal leen, dëgëral leen. Musal leen ci saytaane ki gaayam. Yow moom suñu royukaay nga, suñu référence nga, suñu idole nga, suñu lépp nga, macha Allah.
Jërëjëf Kebe.
Wallahi ñu lay bégee saa su ne nag.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla dëgëral leen. Bég nañ lool, macha Allah. Aywa, jazakumullah xayran, xayaakumullah.
Wa iyaaki.
Ayyadakumullah wa ataala baqaakum.
Amiin.
Salaamullahi aleykum wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ndeysaan, mu nekk jàngalekat fële ca Mbuur di Soda Kebe. Amiin, mu mel nañ suñu xel dama sax soxna Khady Ndiaye bu Kaolack. Kon numéro yaa.